Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bégee bu baax a baax, di kontaan bu baax ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel ci suñu vidéo yi nga xam ne dinañ koy def, di wax suñu xalaat ci réew mi, te am ci droit lool, engagé wu te nëbbatuwuñ, ànd ak le président Ousmane Sonko, di ko jàppale pour mu nekk président de la République bu Sénégal, te nëbbatuwuñ, amuñ ci benn complexe, di ko revendiquer nag fu ñu mënti toll, te gisuma ku ci man dara kuy dund ci kaw suuf, parce que nous sommes dans une république, nous sommes dans une démocratie. Kenn ku nekk am nga droit ne man kii moo ma neex ci wàllu politique, kii moo ma doy ci réew mi, ma ànd ak moom. Comme ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci boppu réew mi te jàpp ne ñoom kenn warta contre seen waa ji, seen waa ji tamit loolu la jàpp. Comme nu ñu amee droit ànd ak seen waa ji ba jàpp ne seen waa ji moo fi gën, bay jaay nit ñi doole, di toroxal doomi aadama yi juste rek pour nguur, ñi ànd ak moom, comme ñoom ñoo mën a am droit di revendiquer ne kooku lañ àndal. Waxuma la ak nag ñun. Man mii tey di wax ak yéen, maa ànd ak le président Ousmane Sonko politiquement, gëm programme am te nëbbatuwuma. Maa ngi nii toog te kenn mënu ci tus. Président Ousmane Sonko nag, suñu jàmbaar ji, moom laa bëggoon a waxal tey, di ko masawu, di ko encourager, parce que li muy dund métti na, macha Allah, métti na trop. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën ko kàttanal, Yàlla gën ko musal ci ay noonam, Yàlla aar ko, sàmm ko ba mu atteindre objectif am, incha Allahu rabbi. Te am nañ ci yaakaar, ndax jàmbaar la, patriote la, te borom fit la. Ndax bu amutoon fit, bu nekk toon jàmbaar, ku noon heure bi kenn waxatu ko, ku noon mu ngi ci kaso ba fàtte nañ ko bu yàgg, comme nuñ defoon moromam yi lañ koy def. Waaye fitam ak jàmbaaram ak dëggoom ak gëm Yàllaam moo tax tey mu nekk fii ba léegi. Am benn bande d'association de malfaiteurs boo xamante ni ñoom nee nañ réew ma ñoom ñoo ko moom. Loolu lañ def ci seen bopp bi, jàpp ne daal ñoom ak seen groupe yu ñu àndal ci entité yi nekk Sénégal yëpp, ñoom daal ñoo war a toog ci bopp réew mi. Kenn warul mën a am ambition pour jiite réew mi, remplacer le président Macky Sall. Waaye il se trompe lourdement. Billahi wallahi tallahi, dañuy nax seen bopp. Képp ku jàpp ne Sénégal yow yaa ko moom, ci parce que nii nga sant, ci parce que yow yaa jiite réew mi, ci parce que yow yaa ànd ak njiiti réew mi, parce que yaa bokk ci xeet bii, da ngay fen, da ngay nax sa bopp. Sénégal kenn moomu ko. Amul julit, amul catholique, amul benn xeet. Képp koo xam ne sénégalais nga, fekk baax Sénégal, yore nationalité sénégalaise, amul kenn ku la ëppale dara ci réew ma, amul kenn ku la gën ci réew ma. Képp koo xamante ni tamit critère yi war a dajee ci nit pour mu laaj réew mi ak bépp ndomba tànk bu mu mënti nekk, muy poste électif, am nga droit nga laaj ko. Yaawu Jaal ak Ouzin Keita, bu leen neexoon laa la wax, ñu ne candidat lañ ci élection présidentielle yi di ñëw, te buñ leen falee dañuy xam ne Sénégalais yi ñoo leen fal. C'est ça la démocratie, c'est ça la république, c'est ça un état de droit. Ñun loolu la ñuy xeex. Président Ousmane Sonko nag indi na lu bees ci géewu politique bi. C'est lui qui a révolutionné la scène politique sénégalaise. C'est lui qui a revalorisé la scène politique sénégalaise. À chaque fois ma répété ko, la répétition est pédagogique. Bu njëkk ba, ni ngeen gisee jeunesse bi léegi ak les Sénégalais de la diaspora intéressé woo ci politique, amutoon bu njëkk ba. Waaye grâce au président Ousmane Sonko, moom mi nga xam ne moo ñëw taal xel yi, conscientiser xale yi, wan leen carrément ne leen réew mi ni ñu koy doxalee du nii. Réew mi njub moo koy doxal, réew mi patriotisme moo koy doxal, réew mi démocratie moo koy doxal, réew mi bonne gouvernance moo koy doxal. Réew mi, il nous faut des institutions fortes, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, ak yeneen ak yeneen, xeex impunité, xeex népotisme, xeex corruption. Loolu mooy tax suñu réew mi mën a jëm kanam.
Comme nag doomi seytaane yi ak doomi iblis yi, ñoom ñi nga xam ne seytaane la ñuy jaamu, àdduna lañ gëm, ñoom nuñ jàppee politique mooy séddoo, jël gâteau teg ci table bi, ku nekk am sa part, def ko affaire de xaritoo, bande d'amis boo xam ne daal ñoom ñooy nekk au sommet, à la tête du pouvoir, di séddoo réew mi. Ginnaaw bi nga xam ne dañuy ñëw ci ay sénégalais, nax leen, ne leen votel leen ñu, su ngeen ñu votelee dinañ def lii, dinañ def laa. Bu ñu leen falee rek, ñu dem ca palais ba, séddoo seen ay poste, ñi nekk ay ministre, ñi nekk ay ambassadeur, ñi nekk ay directeurs généraux. Su ko defee nag, ku nekk gérer sa poste, ñuy séddoo réew mi, di sàcc xaalisu sénégalais yi. Bu ñu feebaree duñ mën a faju, suñ doom yi mënuñoo jàng-jàng bu baax, enseignants yi ñu ngi grève, ay abri provisoire mu ngi continuer di am, inondation baa ngi rey baa doole yi. Ku feebar, pour nga gis hôpital bu baax boo fajoo problème la. Radiothérapie amul Sénégal, wala bu fa amee benn la te yàqu woon na. Mooy ñi nga xam ne dañoo am cancer, loolu nga xam ne moom la ñuy fajoo. Machine bu ñuy defee dialyse bëriwul Sénégal. Am na ñoo xamante ni pour ñu def dialyse dañuy rang ba bëgg a dee balaa seen tour di yegg, ñu dee à chaque fois. Mu wax ko bande d'association de malfaiteurs boobu nag, ñoom ñoo gis président Ousmane Sonko nekk nit ku baax, nit ku yiw, ñu ne ko yow dañ lay éliminer, yow daal doo fi nekkee dara. Def seen ay pexe, commencé ko ci ay wax yu ñaaw a ñaaw, di xaste, di saaga, rebelle nga, salafiste nga, gëmoo këru diine yi, ay étranger ñoo lay financer, ay lobby étranger. Wax ju ñaaw ju ne ñu wax ko. Sénégalais yi gumba tëxlu, jeunesse bi gumba tëxlu, ne président Ousmane Sonko la ñu bëgg. Ñu dem ba mu yàgg nag, ñu ne dañ koy dugal ci affaire yi mërs, dem instrumentaliser seen benn xale bu jigéen, téye ko, def ko arme, ne dañ koy xeexee président Ousmane Sonko. Léegi nag ñoom lu leen gën a métti mooy waa ji da leen a gën a jub, waa ji daf leen gën. Li tax ma ne waa ji daf leen gën, loolu ay alxuraan la, Yàlla moo ko wax. Boo demee ci suratu Hujuraat, muy les appartements, am na benn aaya boo xam ne Yàlla mu ngi wax foofu noonu ne: yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Loolu leer na. Yàlla nee na yéen nit ñi, man maa leen bind ngeen nekk ay xeet ak ay famille ngir ngeen xamante, waaye nag yéen ñëpp nag ku ci gën mooy ku gën a ragal Yàlla. Te ndeysaan président Ousmane Sonko daf leen a gën. Yàlla moo ne ku gën a ragal Yàlla moo gën ci yéen. Mais président Ousmane Sonko da leen a gën parce que moo leen gën a ragal Yàlla, moo leen dàq jaamu Yàlla, moo leen gën a jub. Loolu nag moo leen métti. Comme ñoom dañ ne politique daal képp ku koy def da ngaa war a salte, da ngaa war a tilim, ba tax na ñu tilimal géewu politique bi, saltel ko ba nit ñu baax ñi sax dañuy daw politique bi. Nitu diine yeeg ñenn ñu sell ñi ñëpp, soo waxee dañ naan politicien moom fen rek. Président Ousmane Sonko ñëw na leen noonoo, politique war na mën a set, war na mën a sell, ndax suñ sang bi sallallahu alayhi wa sallam état la yoroon di politique, politique bu set ba diine ji tey jëm kanam grâce ak politique bu set boobu noonu mu doon def. Kon politique war na mën a set. Léegi nag comme ñoom bëgguñ ku baax, bëgguñ ku leen gën, soo ñëwee oote mbaax ba nit ñi gis ci seen bopp, ñu xam ne réew mi dina soppeeku, ñu ne nag tey dinañ la éliminer, tous les moyens sont bons pour ñu éliminer la. Waaye nag malheureusement pour ñoom, am na benn jeunesse bu consciente boo xam ne président Ousmane Sonko yee na leen, lu doon nelaw ci ñoom yee na ko, ñu yeewu xam enjeu yi. Am ñoo xam ne tukki nañ, gis yeneen réew yi li ko développé, xam ne njub moo ko développé, patriotisme, bonne gouvernance, transparence, bëgg seen réew. Loolu moo tax réew yooyu jëm ca kanam. Lépp loo xamante ni xaalisu réew mi la, dañ koy delloowaat ci réew mi. Képp ku ci war a jot nga jot ko ci. Kenn du fa def ay détournement de deniers publics, wala boo ko defee la la cay fekk keneen du ko xalaat a def. Léegi nag ñu ne dinañ ko éliminer ginnaaw bu ñu defee seen ay pexe ba sonn, ñu fen seen ay fen, Ne léegi lu ci des mooy fexe ba dugal ko ci affaire ay viol, nga xam ne heure bu ñu ko tuddee rek dañuy semer doute ci xelu ñenn ñi nga xam ne mënuñoo analyser, xëy na neex nañoo influencer. Léegi ci campagne boobu la ñu nekk, ne dañ ko internationaliser léegi, yóbbu ko bitim réew, dem gis ay Le Monde, gis RFI, gis Jeune Afrique. Doyen Adama Gueye, journaliste nekk en exil ci Égypte sax, nee na Macky Sall fay na 2,5 milliards organe de presse yooyu noonu pour ñu internationaliser seen fen yi ak seen yàq der yi contre le président Ousmane Sonko. Te ñëpp xam nañ ne chaîne yooyu noonu, moo xam journal bi, moo xam wala organe yooyu, moo xam journal bi, moo xam rajo bi, wala ñaari journal yeeg rajo ba, tubaab yi sax xamuñ leen, duñ leen di sax déglu. Tey boo fi dajee woon ak ay tubaab tey nga laaj leen ndax xam nañ chaîne yooyu noonu wala organe de presse yooyu, dañ naan la xamuñ ko sax. Africains yi ñoo am complexe organe de presse yooyu parce que France moo ko moom. Ba tax na ñoom jàpp nañ ne buñ demee yóbbu xale bi foofu, xale bi waxloo ko deru Ousmane Sonko dina yàq ci àdduna bi. Waaye nag ñoom dafa mel ni seen njàng bi jëriñu leen dara. Ñoom nee nañ ay intellectuel lañ, ay universitaire, dañuy xalaat. Am ñoo xam ne bokk nañ ci, nee nañ ñoom science politique lañ def, xam nañ lan mooy politique, ah, xam ni ñuy yàqee nit. Mais xanaa ñoom dañoo fàtte ne du étranger yi ñoom ñooy fal, étranger yi faluñ di, sénégalais yi ñoom ñooy fal. Les sénégalais yi nekk Sénégal ak les sénégalais de la diaspora. Te sénégalais yi nekk Sénégal attel nañ seen bopp mbir mi. Mbir mi bu mu xewee, ñëpp xam nañ ne ay fen la. Xale bu ndaw bu am 5 ans sax, boo ko laajee mu ne la lii fen la, deal la. Deal bi niñ ko defee setul, parce que dañoo yàkkamti pour toroxal benn doomi aadama boo xam ne defu leen dara. Ñu ne tey dinañ yàq àddunaam, éliminer ko. Fekk boobu Yàlla ndeysaan mu ngi fi. Fépp foo xamante ni mënoon nañoo fexe ba jaar fa seen deal bi set, fenn baaxu ci, en commençant par Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam ne moom salon ba, teg ci ki nga xamante ni moo nekkoon co-masseuse bi, di xale bi nga xam ne moo nekkoon ak Adji Sarr foofu di maase. Nga ñëw ci docteur Alfousseynou Gueye, gynécologue boobu noonu. Nga ñëw ci capitaine Touré ak ñeneen ak ñeneen, ak Ibrahima Coulibaly, jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye. Fépp foo xamante ni mënoon nañ fa jaar pour seen deal bi am ñu leen ci jàppale, ñooñu ñëpp dañoo bañ, parce que dañoo nekk ay nit ñoo xam dañoo am vergogne, am lu ñuy jomb, am ay valeur, malgré amuñ lu ne gàññ. Moo tax ñii jaruñoo ñee, parce que c'est des baadoolo, ay baadoolo yu ñu jël nguur jox leen ko, ñu sàcc xaalisu sénégalais yi di ci ger ay nit. Kon déjà ñoom war nañoo am gàcce, parce que ñoom ay nit ñoo xamante ni dañoo pauvre te ñoom ñoo leen appauvrir, jàpp ne bu ñu yëkkatee ci xaalis bu ñuy sàcc ger leen, ñooñ dinañ leen jàppale ci seen fen yi. Ñooñ ñoo bañ nekk ay nit ñu diiñ. Xoolal Ndeye Khady Ndiaye fi mu doon liggéeyee, salon boobu fa, salon boobu noonu, Ndeye Khady Ndiaye mais moomul kër gi, dafa loué moog jëkkëram Ibrahima Coulibaly. Te pourtant bu bëggoon mën nañ ko tabaxal benn R+5 juste pour sànq Ousmane Sonko. Luñ ko doon sant, bu ko bëggoon mën nañ ko tabaxal R+5, defal ko institut de beauté bu nganda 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 nganda. Mu bañ ne soxlawuma seen xaalis bi ngeen may proposé, man ku gëm Yàlla la, man dañ maa yar, dañ maa inculquer ay valeur, du ma seetaan mukk doomi jàmbur ñu koy yàq te du ma fen, parce que bàkkaar boobu moom xam na lu ci nekk, parce que jullit la, gëm na Yàlla, gëm na bàmmeel, gëm na bés pénc. Moo tax ku am sa doom yar ko ci diine, yar ko ci ay valeurs, c'est très important. Nga xam ne dara du ko mën a ébranler. Xaalis lu mu bëri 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 du ko teree wax dëgg. Xaalis lu mu bëri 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 kenn du ko mën a fenloo wala nga koy defloo sale boulot. Kon jaaraama Ndeye Khady Ndiaye, Yàlla nag dina la àtte, parce que jaamu Yàlla nga, Yàlla dina la àtte ak saay-saay si de. Billahi wallahi watallahi, gis nga bés dina ñëw, Ndeye Khady Ndiaye, di nga siggi. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yadiu ajra al muhsinin. Gis nga, innahu li mbir tey mbir, man yattaqi, ku ragal Yàlla, wa yasbir, te nga muñ ay natoom, fa inna Allaha, naka Yàlla, la yadiu, du sànk, ajral muhsinina, Fay gi mu war a fay ñi nga xam ne dañuy rafetal, te yow bokk nga ci ñi nga rafetal. Te hal jazaa'ul ihsan ilal ihsan, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Ndeye Khady Ndiaye yaa ak Ibrahima Coulibaly, bés dina ñëw Yàlla toroxal saay-saay si nii jiite réew mi, yëkkati leen ba ci kaw. Parce que gis nga ay fen ak ay tappale, lu mu yàgg yàgg yàgg, bu dëgg ñëwee nii la koy def. Wa qul jaa al haq wa zahaqa al batil inna al batila kaana zahuqa. Fen bu nekkee fen bu fa nekkoon 1000 ans, bés bu dëgg ñëwee ci ay seconde lay tuxu. Te incha allahu rabbi dëgg dina ñëw, Yàlla dina leen atte ak saay-saay si nii, parce que saay-saay si seen mujj du rafet de. Gis nga bu ëllëgee dañuy ñaan Yàlla ñun Yàlla may ñu gudd fan ak wér-gu-yaram, ñoom ñu bàyyi leen fi, ñun ñu bàyyi ñu fi, ñu xool seen mujj ak suñ mujj. Parce que Yàlla mënta bind doomi aadama yi nga leen di toroxal nii. Wala xadd karam naa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaat. Yàlla dafa fonk doomi aadama, bind la bind sa morom. Yow nga ne affaire mbiru àdduna pour toog ci nguur mooy tax nga ne yow da ngay toroxal doomi aadama bi nga xam ne Yàlla moo ko bind, bind la, yow nga ne di nga am mujj gu rafet. Billahi wallahi watallahi, barke alquranul karim, ñii bu ñu amee mujj gu rafet, Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi incha allah. Seen mujj dina ñaaw te danañ leen yërëm incha allahu rabbi. Te fu leer laa ko teg. Moo tax Ndeye Khady Ndiaye muñal, tooñ nañ la, tëj nañ sa salon, jiñ la proxénète, yàq sa der, di la menacer, boole la ak ay bandi, ñu koj la, nangu sa téléphone, lu ne ñu def la ko ci lu ñaaw, di la jaay doole, téye sa passeport, mettre la sous contrôle judiciaire, te defoo leen dara lu dul dëgg rek nga wax. Parce que lu ñu la bëggoon a defloo loolu nga bañ ne da ngaa gore. Sa waa kër tamit jàppale la ci jour boobu. Dégg naa sa benn mag ci Pape Alé Niang, ndeysaan, mu dugg ne Ndeye Khady Ndiaye suñu rakk la te dañ kaa yar ci jikko yu rafet, ci dignité, ci ay valeur, soxlawul seen xaalis, te lépp lu ko dal ñoom ñoo ko teg, ñoom saay-saay soosu noonu nga xam ne ñoo jiite réew mi, bandi yi. Capitaine Touré pareil, procureur Bassirou Gueye nga xam ne nit ku gën a yées ci àdduna bi moom ngay jàppale. Boo xoolee kanam gi ni ko Yàlla bindee, xam ne ku ko gën a bon ci àdduna ci wàllu toroxal nit, ci wàllu nekk larbin, larbin wu Macky Sall, pour nekk à la solde de Macky Sall, pour di toroxal ay doomi aadama, bàyyi ay woyu, ay sàcc, ay jaaykatu drogue, ay violeurs yoo xam ne jiiñ nañ leen viol te nekk ci nguur gi jege Macky Sall ñëpp, mu bàyyi leen di topp ay nit ñu sell ñoo xam ne dañoo contre Macky Sall, ànduñoo ak ñoom ci gis-gis ci wàllu politique, mu leen di persécuter, di def répression ci seen kaw, ne da leen di tëj ci kaso gi. Ñii jàpp na leen, ñii jàpp leen. Kon kooku ku ko gën a yées ci àdduna man gisuma ko. Teg na pression capitaine Touré ba sonn pour mu tëjal ko Ndeye Khady Ndiaye, ndax Ndeye Khady Ndiaye tiit pour mën a taxal Ousmane Sonko. Ndeye Khady Ndiaye bañ, capitaine Touré bañ. Moom it dem na ba ñàkk ci liggéeyam, nekk ku gore moom it. Moom it li ma wax Ndeye Khady Ndiaye laa koy wax, bés dina ñëw, dëgg dina leen siggil, dina leen kawel ba ci kaw a kaw a kaw a kaw, incha allahu rabbi. Muñ leen rek, Yàlla day àtte incha allah, lu dul jeex amut. Alfousseynou Gueye gynécologue la bu moom boppam, ñu bëggoon ko dugal ci ay affaires yi caaxaan, mu génnee rapport médical am teg ci table bi, ne leen seen affaire yi caaxaan yooyu bu ma ci kenn dugal. Ñemewuñ ko sax naan dañ koy dugal ci affaire yi caaxaan yooyu. Moom dafa teel a wane boppam moom. Waaw, génnee rapport am, certificat médical am, teg na la ci table bi, ne ndaw si kenn violé wu ko, dafay fen. Déjà loolu rek waroon na mën a jeexal problème bi. Mais nag comme ñoom nee nañ ñoom daal ñoom dañoo am doole, ñoo yore nguur gi, ñoo yore police, ñoo yore gendarmerie, ñoo yore justice bi teg ci seen loxo. Ñoom kuñ bëgg a jàpp dañ lay jàpp par force, tëj la ci kaso bi. Occasion la woon. Léegi nag dañ fay jaaree, même donte nit ñi xam nañ ne dañuy fen, dañ fay jaaree ñoom ne dañuy tëj Ousmane Sonko par force. Te Alfousseyni wax génnee na résultat yi mu leer naññ, PV yi génn, ñu gis ne ndaw si lam doon wax yëpp ay incohérence kese moo fa nekk. Commencement bi ñuy fen seen fen yi, pistolet la ñu waxoon. Ñu dem ba mu yàgg ñu bàyyi waxu pistolet yi, waxatuñ waxu pistolet. Xam nga PV yi génn tasaaroo, Pape Alé Niang wax ci, génnee ko, ñëpp wax ci, ñu gis incohérence yi, gis fen yeeg yëpp. Capitaine Touré wax ne xale bi sax mujj gi bëggoon na renoncé wu ci affaire parce que mbir mi da ko ëpp doole, naan ko ndax sa sama tante Ndeye Khady Ndiaye di ko yëg ak yooyu, c'est-à-dire xam nga rek. Mais ndeke saay-saay si Mooy bàjjanu avocatam boobu noonu nga xam ne tey moom mooy jabaru ministre de l'intérieur boobu noonu, cuuj boobu nga xam ne ñoom lu bon rek lañ xam. Nee nañ ñoom seen àdduna nit ñi dañuy def lu baax, ñoom ñu xëy di yàq ay nit. Ne ñoom neen leen loolu mooy seen liggéey. Bés dina ñëw, incha Allah, bés dina ñëw. Léegi ñoom ñu nekk ci rek ne duñ bàyyi, malgré xam Sénégalais yi nand nañ seen fen yi, weeru nañ. Ñu ne nag occasion lañ koy def rek. Lu ne ñu def, jël benn juge bëgg ko manipuler, ku tudd Mamadou Seck, juge du huitième cabinet. Ñu ne dañ ko siy boole quoi. Kooku nag nekk ku am ay mbokk, nekk tamit ku intègre, xam nga, bëggul bokk ci seen caaxaan yi. Ñu bëgg ko ci boole, mu bañ, démissionné ci dossier bi, ne moom dossier bi moom bàyyi na ko, parce que dañoo oo waa ji Ousmane Sonko jógee këram di ñëw. Léegi ñu xam ne bu ñëwee Mamadou Seck da koy bàyyi, parce que Mamadou Seck bokkul ci seen caaxaan yooyu, seen lobby bi Mamadou Seck bokk ci. Xam nga, je rappelle que Mamadou Seck ku baax la, Tiwaawoon la dëkk. Xam naa nag ci diina lañ ko yar, donte ñu dëkk Sénégal ñëpp a baax, mais am na kër yoo xam ne boo fa yaroo, macha Allah, ñu yar la ci diine, yar la ci ngor, ah, yar la ci éthique, am na yoo xamante ni da nga koy jomba def. Waaw, te da ngay xam ne ki nekk président waru la mën a jaral yow sa bàmmeel, waru la mën a jaral nga jël sa éthique ak sa ay valeurs yi ñu la yaree di ko weccee ak moom ci pour son propre intérêt moom. Te moom daf fiy jógee, yow nga nekk magistrat, da ngay dem ba retraité. Waaw, Mamadou Seck boobu génn ci dossier bi. Léegi nag Sonko di dem di uy ji, ñu ne nag nañ ko provoqué, jàpp ko par force, comme ni ñu doon def nit ñi rek. Ah, xam nga, jàpp nañ fi ay nit, jaay leen doole ci jàpp yoo xam ne teguñ ko ci yoon. Pour ñoom loolu, comme def nañ ko ay yeneen nit, buñ ko defee Ousmane Sonko loolu day yomb. Xale yëpp génn, Sénégalais yëpp génn, ne leen da ngeen daan jàpp ay nit di leen jaay doole muy neex, bii bokk ci. Ne leen da ngeen di fen, dëkk bi tàkk. Waa ji na lu dellu ginnaaw, nekk ci palais bi. Sëriñ yi ko doon ñaan ne ko bàyyil, sëriñ soosu noonu, bi affaire bi demee ba compliqué, quand il se sentait menacé, dafa dem oo ay nit, yebal leen ci sëriñ yooyu, ne leen ñu yónnee émissaire pour ñu ñëw wax ak gars yi ne moom bàyyi na. Parce que buñ ci tegoon 24 heures ñu fekk ko ci palais bi, def ko lu bon, toroxal ko, comme moom day toroxal nit ñi directam, toroxal ay doomi aadama, loolu moo ci nekk, ak jaay nit ñi doole. Ndax nguur guñ ko jox, nguur gu mu yore. Jour boobu moom il savait que 24 heures bu ci tegu woon ñu fekk ko ci palais bi, xëcc ko, diri ko, génnee ko ba marché Sandaga, def ko lu bon, mu dellu ginnaaw. Ousmane Sonko nag nekk nit ku baax, moom it nekk koo xam ne c'est un républicain, génn lancer appel, wax na nañ arrêté, parce que Sénégal ñun si sous région bi, ñun ñu ne Cap-Vert ñoo fi masta am coup d'état, te coup d'état baaxul, mën na indi lu nekk ci réew, mën na indi instabilité, nañ ko bàyyi mu jeexal mandat yi. Mais Ousmane Sonko jour boobu bu joxe woon ndigal ne foncé leen dem ci palais ba génnee sa waay, dañ koy def. Xale yi pare woon nañ pour def ko. Mais nag Ousmane Sonko du genre nit yooyu. Ousmane Sonko bëggul dugg palais ci dugg boo xam ne dugg bu salte lay doon. Dafa bëgg a dugg palais ak légitimité, nga xam ne Sénégalais yi ñoo koy fal, fal bu set, mu dem dugg liggéeyal leen. Te incha Allah loolu am nañ yaakaar ne 2024 dina am. Léegi nag ñoom nee nañ daal duñ bàyyi, ñu ngi continuer. Jël nañ xale ba defal ko shooting. Ñëpp xam nañ ne xale bi teint bi melul noonu. Photo yi ni mu ko defee, jàpp ci rideau bi, def nii yurndu, yooyu yëpp ay spécialiste, ay de grands photographes ñoom ñoo ko photo, te ñooñu ay tubaab lañ. Donc xam naa xaalis bu ñu fay mooy 2,5 milliards yi doyen Adama Gueye di wax, yooyu yëpp ci la bokk, shooting yeeg article yeeg yooyu. Léegi beneen bi mooy xale bi ban dayoo la am, lan moo leen di wan ne ñoom yeewuñu. Xam nga wax naa leen ne leen ñii seen jàng bi ak seen intellectuel bu ñuy jaay amulu leen benn njëriñ. Yow tey jii xale bi am na ay homme politique yu nekk Sénégal yoo xam ne ñoo leen ëpp, ñu xola duñ moroomu xale bi ci intellectuellement. Xam nga posture bu ñu nekk, xale bi xaajul ba fay nekk. Ñooñu mënuñoo am interview ci journal boobu di Le Monde, mënuñoo am interview RFI, mënuñoo am interview Jeune Afrique, Jeune Afrique intelligent. Léegi un enfant de rien du tout Nan lay mën a ñëwee rek moom fexe ba am interview ci organe de presse yu mag yooyu noonu? Mais xanaa ñoom bu ñuy def dara, seen deal bu ñu koy teg, ñoom duñ xalaat ne ñoom ay nit lañ jàkkaar loolu, ay nit ñoom ñooy, ñoom ay nit la ñuy waxal, te ñun dañuy xalaat. Waaye malheureusement ñoom dañoo jàpp ne ndeysaan ay nit lañ te ay dof lañ. Loolu yëpp lu ko waral mooy soxor, soxoree benn doomi aadama ne tey mu dee, ne kii bés bu faloo daf ñuy xañ suñ teraanga, parce que ñoom nguur teraanga lañ ko jàppee. Ñoom sàcc rek, di tabax ay kër, ah, bu ñuy voyage dugg première classe, xam nga, am xaalis bu bëree bëree bëri, te xaalis boobu yëpp dañ koy sàcc. Léegi nag xam nañ ne waa ji bu ñëwee du baax ci ñoom, te loolu day jeex. Ay toog muy dox di fen ak di tappale day jeex tàkk, te waa ji nëbbatuwul. Léegi nag seen groupe boobu noonu ay ponkal lañ nag, waaw, ay ponkal yu mag a mag lañ ñoo xam ne dañuy nëbbatu. Waaye ci entité boo dem ci Sénégal, damay bañ a nekk fii di lim, am na ñu fa nekk ñoo xam ne ñu ngi ci groupe bi tey, groupe bi xeex Ousmane Sonko. Léegi xale boobu fan la war a mën a amee possibilité pour dem ñooñu di ko interviewer? Loolu kañ dañuy xam dafa am ñu nekk ci gannaawam. Wax yi mu doon wax, ku def communication xam ne dafa am ñu ko xelal ci wàllu communication. Bu njëkk ba moom, bu njëkk ba bii moo ko tane, bii moo xaw a tane tuuti, donte bii ñëpp xam nañ ne ay fen la, comme ñoom seen lépp ay fen la quoi. Mais bu njëkk ba bii moo ko tane. Bu njëkk ba bu leeral ba boobu seen montage yeeg bu muy wax ak avocat yi beeg, muy wax avocat bi naan ko nii ak muy sëgg mu koy dee ak yooyu yëpp feeñoon na quoi. Mais biñ ko confier tubaab bi, bon, day professionnel, mais ñëpp dañuy xam ne fen fen la, dañuy xam ne lu ñu planifié la. Xale bi wax yooyu muy wax yëpp, di wax ci olof, am ku koy traduiral, yooyu yëpp dañ ko koy wax. Ay lu bi ma déggee ñu ne dañoo fal Ousmane Sonko Ziguinchor, guddi googu dama jooy. Xam nga déjà loolu lu lay wan ne ñoom dañ ko ñoo ko xelal. Loolu mooy le fait que ñu jiiñ waa ji viol, le fait que ñu def benn campagne de diabolisation ci waa ji, Sénégalais yi di continuer di ko gën a renouveler seen confiance ba fal ko récemment maire de Ziguinchor. Loolu ñoom daf leen di métti, ñoom saay saay si. Léegi nag dañuy jéem a yàq der, comme yàq der la, dañuy wax loo xale bi ne ko waxal loolu, xam nga, pour tamit gën bëgg a setal seen bopp ne nekkul ne ñoom ñooy manipuler justice bi wala seen waa ji ponkal mi président bi moo nekk ci gannaaw. Léegi ñu ne non, Sénégal amul justice, awma ci justice Sénégal bi confiance quoi. Ñu wax loo ko loolu quoi, ne léegi ne classe justice bi, justice bi nga xam ne dañuy wax ne Macky Sall daf cay teg loxoom di leen defloo, moo nekk seen ginnaaw, mais moo leen sant ne leen téyel leen waaj passeport waa ji. Loolu kañ xam nañ ko. Tey jii bu waxoon doyen des juges bi tey ku bees ki Maham Diallo ki remplacé Samba Sall, yàlla na ko yàlla yërëm Samba Sall, bu ko waa ji oowoon léegi na ko joxal Ousmane Sonko passeport mu jox ko ko, barke alquranul karim, billahi wallahi watallahi. Te loolu xam ngeen ne dëgg la. Yéen tamit buñ naxante nañ waxante dëgg. Yàlla dëgg la bëgg, xulli xaq wala kaana murran. Donc ñu ne ko léegi il faut essayer de dénigrer la justice, wane ne du justice sénégalaise bi moo nekk ci gannaaw dossier bi, wala Macky Sall nekkul ci justice bu ñuy jiiñ ne Macky Sall daf cee am benn mainmise. Ñun xam nañ communication, liggéey ci rajo, xam nga, fréquenter pas mal de grands journalistes, xam nga, ñun xam ku wax xam nañ lu tax ngay wax. Li olof di wax naan ku wal mburu rek da ngay tudd dëkk. Malheureusement ndeysaan ñu ëpp ci sénégalais yi comprendre nañ ko, mais nag ñoom fan lañ ñàkkee chance tamit ci beneen côté mooy ñun dañoo am jot, ñun dañoo nekk ay xale, malgré nag ñu ngi fay ay nit di leen yónni ci réseaux sociaux yi su ñuy def live, ñu ñuy wax naan ñu dem leen liggéey, da ngeen a ñàkk fayda, te ñoo leen dàq liggéey, gën leen a nangoo liggéey. Lu ñuy liggéey ñoom sax mënuñ kaa liggéey, parce que ñu si bëri ay fainéants lañ, tëdd nelaw, tappale, sàcc, ñu jël l'argent du contribuable di leen ci guerre. Ñun nag dundeewuñ l'argent du contribuable sénégalais, ñun dañuy ñàq jox suñ doom mu lekk ko mu lew lool. Ñun suñ doom yi ak suñ njaboot seen biir yi safara nekku ci, du alalu sénégalais yu pauvre yi sonn yi, ah, moom la ñuy jël di leen ko jox wala di ñu ko jox ñun. Yéen ñàq baadoolo yu Sénégal yi, sénégalais yi waroon na fajoo bu ñu feebaree, Yu Sénégalais yi waroon a nekkee ci conditions yi bien, ah, moom la ñuy jël di leen ko jox, yéen ngeen di lekk. Moo tax fii butunihim naaran, seen biir yi safara moo ci nekk. Benn jour, xam nga, à chaque fois gars yi dañuy dugg naan ma dama liggéey, amoo liggéey. Man nag instant bi sax maa ngi soog a wàcc quoi. Ma leeralal leen ko, dama liggéey woon 9 heures ba 17 heures quoi, 8 heures de temps laa liggéey quoi. Taxaw nag, taxaw. Benn jour dama jox sama benn collègue téléphone, ne ko waaw, doo ma filmer juste pour après. Dama ko bëggoon a teg pour wan ñooñu na leen li may liggéey, yéen mënu leen kaa liggéey te amu leen jom. Mais dama dem ba mu yàgg ne non, sama vie privée sax jarul ñu koy xam, parce que ñii, voilà, amuñ argument quoi, amuñ argument. Parce que dama leen ko bëggoon a wan comme ça ñu dem uti beneen argument quoi, ba nga xam ne dootuñu la waxati dama uti liggéey. Parce que dama leen di wan ne leen man li may liggéey, yéen mënu leen kaa liggéey. Courage bi ma am, amu leen ko. Yeewu suba teel fajar. Te waa diaspora bi nag dañoo am jom, ñu ci bëri, waaw. Ak rawatina nag ñi nga xam ne dañoo nekk dans la diaspora ba pare nag di liggéey, di yónnee Sénégal, ba pare di waxal Sénégal, di défendre Sénégalais yi. Ñi ñuy yónnee, ñoom la ñuy défendre pour ñu am vie meilleure suba, pour changement am. Léegi nag xale boobu, ma ñëwaat ci Adji Sarr, xale boobu moom lañ jël daf ko benn arme contre le président Ousmane Sonko. Te ba léegi mënuñoo fexe ba am ndam. Heure bu ñu jógee def seen ay stratégie, dañoo xaar ba dossier bi am un an, ñu soog a dem ci presse internationale bi pour internationaliser leur mensonge et leur complot. Léegi bi affaire bi amee rek, Sénégalais yëpp génnaat. Mooy sama classe gi ma doon wax sànq, nga xam ne dama leen wax ne gars yi dañoo ñàkk chance, parce que ñoom, ñun dañoo am, Ousmane Sonko dafa am ay soldats, ay nit ñoo xam ne ñoom ñoo koy waxal. Te ñun dëgg moo tax ñuy wax, mais du nekkul la personne de Ousmane Sonko moo tax. Dëgg ak bëgg, bëgg lu leer, bëgg dëgg, bañ injustice. Te man bëri naa ci ay morom. Y a des milliers de Sénégalais yoo xamante ni ils sont avec Ousmane Sonko di ko défendre. Des millions de Sénégalais sax laay bëgg a wax. Am na si nag ñu bëri ñoo xam ne tey heure bu ngeen génnee yéen def seen yëfu saay-saay, seen ay complot, seen ay fen, ñu génn dissuader seen fen yi, gën a conscientiser Sénégalais yi, di wax ak ñoom ne leen fen yaa ngi nii, fii lañ fenee, fii ak fii ak fii ak fii. Donte dina am Sénégalais yoo xam ne sax jarul nga leen koy expliquer, mais ñi nga xamante ni des nañoo yeewu, ñun ñooy continuer di leen yee. Moo tax yéen seen xeex bi ngeen di xeex Ousmane Sonko, da ngeen di sonn, mais du mujj fenn. Tous ngeen mënalul président Ousmane Sonko, da ngeen di sonal seen bopp rek, parce que Sénégalais yi ñoo ànd ak Ousmane Sonko, ñoo bëgg Ousmane Sonko, te mënu leen ci dara. Tous mënu leen ko ci. Te incha Allahu rabbi, président Ousmane Sonko dina atteindre objectif am. Te bés bu ngeen ko laalee, bés bu ngeen laalee président Ousmane Sonko, gis nga li amoon mois de mars, souhaité wuñ ko de, mais lu ko gën a bon mooy amaat. Man menacé wu ma kenn, jàmm laa bëgg, mais nag ñi jiite réew mi ñoom ñoo bëggul jàmm, parce que chaque jour ñu ngi sulli ay mbir yoo xamante ni di fow, di jouer avec le feu pour taal Sénégal. Yow naka ngay jiitee réew te yow lépp luy apaiser yow nga ne doo ci wax? Yow chaque jour rek lu mën a taal réew mi, chaque jour loolu ngay wax, ba pare ñëpp di ko seetaan. Gis nga Sénégal bés bu tàkkee, dina am ay kilifa yoo xam ne dinañ ci am responsabilité bu mag a mag. Gis nga yonent bi dafa am benn wax bu am solo bu mu wax, daf ne: man ra'a minkum munkaran fal yughayyir bi yadihi, fa in lam tastati fa bi lisaani, fa in lam tastati fa bi xalbihi, wa zalika adfaul iman. Nit boo gisee loo xamante ni lu ñaaw la, lu ñuy wax naan luy raam ci ñag bi la jëm, da nga koy dindi ak sa ay loxo. Soo ko mënul, nga dindi ko ak sa làmmiñ, comme ñun lu ñuy def nii. Soo ko mënul, nga naqarlu ko ci sa xol. Waaye Sénégal dañ fa gis ay nit ñoo xam ne tey jii ñu ngi seetaan Macky Sall muy def lu ko neex, loo xam ne mën na booyal réew mi. Te ñun nee nañ ay kilifa lañ de, ñu ci ëpp am cër, moo xam kilifa boo manti doon ci réew ma. Xam nga kenn ku nekk wàllu bi nga nekk rek kilifa nga ci, moo xam nga nekk ci këru diine, donte am na nag ñoo xamante ni ñu ngi wax, du ma jël ñëpp mettre leen dans le même sac. Am na ñoo xam ne bu ñu waree wax dañuy wax. Moo xam nga nekk ci milieu showbiz, nit ñi xam la ngay wëy, woykat ba gën a mag moom waa ji la àndal ci ay ñaawteefam, waa ji def ñaawteef mu ko ciy jàppale. Moo xam nga nekk ci milieu sportif bi, xam nga, moo xam nga nekk ci milieu presse bi. Presse bi nag ponkal yëpp jënd na leen, ponkal yëpp la jënd, waaw.
Ñu koy defaral sale boulot. D'ailleurs sax, sama grand benn Makhtar Diop, nga xam ne mas na nekk sama directeur fële Groupe Express Communication, bind na benn livre. Livre boobu man dinaa ci waxtaan ci journalisme nu mu yàqoo Sénégal ak ni Macky Sall dévaloriser ay nit ak Macky Sall nu mu décrédibiliser ay nit ñoo xam ne nit ñi dañ leen a respecté. Ndax lan? Ndax poste. Ñooñu dañ leen a respecté woon, ñu weccee poste ak avantage ak privilège seen respect boobu ñu amoon ci Sénégalais yi. Donc ñi nekk ci secteur yi nekk Sénégal yëpp, mu ñëwaat ci dina te mën a wax te mën a fay lakk, mën a alerter, mën a tirer la sonnette d'alarme, di noppi ci yi Macky Sall di def, ci fitna yu muy yee chaque jour. Te fitna li ñuy wax ne ay du yem ci bopp borom. Yàlla wax ci Alxuraan ne: wa taqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaasa. Gis nga, fitna bu tàkkee day dem ba laal koo xam ne sax moom yoonam nekku ci. Gis nga tey guerre bi tàkk Ukraine nii, Poutine nekk fa di bombarder, day laal àdduna bi yëpp, parce que économiquement ay blé bi jógee ko fële Ukraine ak Russie, mais am na réew yoo xamante ni du fa mën a àggati, parce que jàmm fu mu amul, kan moo fay tala dem naan da ngay chargé ay blé di yóbbu? Bu ko defee nag prix bi après day cher. Gaz bi jógee ko Russie tamit mën na yokk cher ndax sanction yi ñuy teg ci kawam ak yëpp. Kon àdduna bi yëpp dinañ ko laal, dinañ ko yëg. Moo tax yu ne Yàlla wax loolu ci Alxuraan ne: wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasa. Léegi nag am ay nit ñu nekk ci réew ma, amee kàddu, nekk ci entité yi may wax yëpp ak secteur yëpp, xam nga, mën a alerter, mais ñu ngi noppi ñoom. Waa ji di def di n'importe quoi. Xoolal waa ji tey li muy nar a def Barthélémy Dias, mais defoon na ko Khalifa Sall, jàpp Khalifa Sall parce que Khalifa Sall gisatul boppam ci ay alliés yam, alliés yu Macky Sall, muy waa PS, parti Léopold Sédar Senghor bi nga xamante ni mooy parti bu ñàkk a jiite réew mi après juste indépendance bi, toog ci réew mi 40 ans di ko gouverner. Parti boobu moo dem seeyal boppam ci benn parti bu juddu 2008 wala 2009, ñaari at yooyu benn la ci APR, di lambar lambari topp ci gannaaw waa ji. Khalifa Sall nag ne comme waa ji objectif bi moo nekkoon en 2012 ñu jàppale ko jëlee fi Ablaye Wade, loolu moo nekkoon objectif bi, mais bu jeexee ku nekk nag dem jël yoonam, nu golo xam bootee doomam. Léegi nag ñële nag, comme ñoom namm nañ nguur te dinañ leen jox ay poste, ñu ne ñoom dañuy des. Khalifa Sall nag ne moom desu fa. Léegi nag waa ji loolu métti ko, Khalifa Sall dem créer Taxawu Ndakaaru 2014, mu duma leen duma yi métti. Président bi mer ne daal Khalifa Sall daf ko défier, te Khalifa Sall du moromam de. Bi Khalifa Sall di nekk ministre boobu, moom mu ngi lycée wala mu nekk première année université rek, mag ko fuuf, ëpp ko expérience ci wàllu politique. Léegi moom mu ñëw entre temps, Ablaye Wade def ko ni mu ko def, mu dem ba nekk président. Ablaye Wade moo ñu ko présenté de bañ xam ko, mu nekk président, ñëw ne day toroxal Ablaye Wade sax la njëkk a toroxal ba pare ñëw teg ci Khalifa Sall, jàpp ko, toroxal ko, jiñ ko 1 milliard 800 millions. Te moment boobu ay nitam ñu ngi leen épinglé ci ay corps de contrôle, ñu ngi leen épinglé de ci ay détournement de deniers publics, ay surfacturation, mu protéger leen ne moom yenn dossiers yi moo ci teg kuddam. Dès que objectif bi mooy Khalifa Sall bañ a nekk candidat ci élection 2019 bi, comme Khalifa Sall gagné woon na ko Dakar, te Dakar lu ëpp ci électorat wu Sénégal bi fa la nekk, mu ne da koy éliminer, accélérer nag la cadence, jël justice bi manipuler, ñu accélérer dossier Khalifa Sall bi, xañ ko ay droit yam. Cour de justice de la CEDEAO ñëw ne àtte bi jaarul yoon, mu ne sama yoon nekk ci, xotti sànni, te nee na tey mooy président Union africaine cim. Léegi nag ginnaaw bi mu toroxalee Khalifa Sall, ñu fal Khalifa Sall ca kaso ba, mu bañ na di ko génnee, lever immunité parlementaire am. Xam nga Khalifa Sall daf rabat d'arrêt, bëgg a bokk ci élection yi, mu ne ko doo fi bokkee, rabat d'arrêt bi n'est pas suspensif. Xam nga ba élection yi jàll, mu jël Khalifa Sall nag révoqué ko nag ginnaaw bi jugement définitif bi génnee. Jugement définitif bi ñu condamné ko 5 ans. Juge Maguette Diop, je rappelle que ne moom non wala kii la, non du Maguette Diop. Maguette Diop moo njëkkoon a yore dossier bi, après ñuy jox ko kii, waay fàtte naa turam waay, Malick kii, voilà, juge bi daal Malick la tudd, mais sant bu xaw a raar la yore.
Kooku condamné ko. Fi ñu ko condamné rek ci la waa ji nag ne xaaral ma doggali ko. Maanaam nga fekk benn néew wu tëdd, nga jël paaka ne da nga koy rendi, te fekk dee na ba pare rek, mu révoqué ko ne dàq na ko ci mairie bu Dakar. Léegi nag kooku indi poulain am ngemb ko muy Barthélémy Dias, jël revanche am, ñu duma leen duma yu métti ci Dakar, mu am 5000 d'écart, xaw ma 6000 voix d'écart. Ki mu ngemboon di Diouf Sarr, ñu duma ko duma yu métti malgré xaalis bu ñu génnee ak presse bu ñu doon jënd, ñiy titré ci Diouf Sarr, di def ay sondage yoo xam ne du dëgg, naan Diouf Sarr mooy ne moo jiitu ci sondage bi. Xam nga, di def manipulation de masse, lu ne ñu def, xëpp xaalis bi Dakar, kenn faalewu leen. Gars yi encaissé seen xaalis, lekk ko, dem votel nag le poulain de Khalifa Sall. Khalifa Sall nag récupéré waat sa mairie. Mairie bi mu ko xañoon di ko jaay doole, waa Dakar ne ko nag dañ koy delloowaat Khalifa Sall. Barthélémy Dias gagné mairie bi, def Khalifa Sall maire honoraire. Léegi nag fu mu nekk nii mu sulliwaat dossier Ndiaga Diouf bi, ne léegi dafa bëgg a tëjaat Barthélémy Dias pour nanguwaat mairie bi, révoqué waat ko pour teg fa nitam. Yéen a ngi dégg ñu ne procureur bi dafay demander pour ñu tëj Barthélémy Dias 5 ans. Te dossier boobu, dossier Ndiaga Diouf bi, mais Macky Sall moo demoon di soutenir Barthélémy Dias seen kër, ne Barthélémy Dias deful kenn dara, légitime défense def, dafa ñëw, dañoo ñëw ci maireem, ah maire yi nga xam ne démembrement état la, ñu fekk ko fa ne dañ koy faagaagal, mu défendre boppam, rayul sax nit ki. Ñu dem indi ay expert balistique, ñu xool sax ne bal bi rey Ndiaga Diouf du bu bi nga xamante ni moom la Barthélémy Dias utilisé woon. Macky soutenir ko, ah génnee ko ci kaso bi ba pare def ko ci liste député yi. Léegi nag mu dem ba waa ji nekkaat opposant yam, delloowaat. Xam nga Barthélémy Dias moom buy ànd ak nit moom ci dëgg lay ànd ak yow, moom nitu dëgg la. Début bi jàppale woon na Macky Sall, mais bi mu demee ba waa ji commencé affaire caaxaanam yooyu, su la ko fa bàyyi. Parce que li ñu doon xeex moom la Macky Sall di ñëwaat di def lu gën a yées. Barthélémy Dias nag bàyyi ko fa ne ñun mënuñoo continuer ci lii, parce que kii li muy def nii ñun moom lañ doon ànd ak moom di ko xeex. Léegi nag mu mere Barthélémy Dias, amul fenn fu mu mën a jaar Barthélémy Dias ci gestion maire wala dara. Xam nga, parce que Barthélémy Dias dafa jub, dafa dëggu, ba pare am constance. Mu ne day dem sulu jiwaat dossier bi nga xam ne moom moo doon dem di soutenir Barthélémy Dias avant qu'il soit élu président. Bi mu buñ ko élire, mu dem génnee ko ci kaso ba, def ko ci liste député yi, kooku nekk député. Mu sulliwaat dossier boobu nag, levé woon na fi immunité parlementaire am. Boobu ba léegi nag muy téye dossier bi, daf ko épée de Damoclès. Avant élection campagne bi di ubbi, convoqué woon na ko fi, jeunes yi jóg, mu bàyyiwaat ci suuf affaire bi nëpp nëppal. Dakar yëngatu woon na keroog, mooy ba Ousmane Sonko demee di ko soutenir ak ñoom Malick Gakou, ñu jàpp leen, xale yi ne dañuy taalaat dëkk bi comme mois de mars. Sa waay reculé. Léegi nag mu ngi bi ñu falee Barthélémy Dias ba pare, mu ngi activé waat dossier bi ba procureur am bu bees bi nee na nañ tëj sa waay kii, nañ tëj sa non cour d'appel la foog naa, voilà. Ne léegi nañ tëj, procureur bi nee na nañ tëj Barthélémy Dias 5 ans. 5 ans yooyu mooy rendre Barthélémy Dias inéligible, comme Khalifa Sall 5 ans yi ñu ko tëjoon, mu perte ses droits civiques, ba pare ñu révoqué ko ci maire bi. Maire bi la bëgg a nanguwaat. Moom problème mu ñu gagné ko moom, loolu mooy problème am. Waa ji il n'est pas élégant politiquement, baa doola la. Man mësuma gis lii. Waa ji il n'est pas républicain. Waa ji nee na kenn du ko gagné. Waa ji nee na ngooy na ci nguur gi te du bàyyi nguur gi, kenn du toog ci nguur gi ku dul moom. Nee naa leen ñi ko jege sax bu ñu amee ay ambition présidentielle di xool seizième bi da leen di dàq, waxuma la nag ku ko jegewul. Te boo gisee acharnement bi muy amal nii ci Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ne di leen éliminer coûte que coûte, lu tax defu ko ñeneen ñi? Parce que am na ñoo xam ne mën na leen a oo ne leen ñëw leen transhumé, ñu ñëw transhumé, mën na leen a jox xaalis, ils sont corruptibles, mën na leen a corrompre ñu ñëw, ñu ci ëpp quoi. Mais dafa gis benn constance ak benn dëggu ci Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko boo xam ne da koy wóor ne ñii àdduna mënta yàgg ba mu ànd ak ba mu oo leen ne leen ñëw leen ñu liggéey, ñooñu nangu. Amul benn proposition bu leen di Macky Sall di defal, amul benn compromis boo xam ne mën naa am seen diggante ñoom. Léegi nag mu ne ñii xaaral ma dem ak ñoom ci doole, te demoon na ak ñoom ci rapport de force bi ñu Ousmane Sonko digaloon ci mois de mars bi ba ñu gagné ko de. Léegi mais terewul nee na du bàyyi, parce que dafa am ay trotskistes yu ànd ak moom, mooy borom nel ba Haamaan, inna firawna wa haamaana wa junuduhuma kaanu xaatiin.
Waayam jooju bokk na ci ñi koy wax na ko do bu président du dellu ginnaaw, da ngay reculer pour mieux sauter. Xam nga, biñ ko demee ba malmené ko ci mois de mars yi, il avait tenu un discours apaisant quoi. Xam nga, boo xam ne daf doon apaiser, un discours boo xam ne discours d'apaisement la woon quoi. Mais après bi mu demee ba jekkuwaat ba téewaat affaire yi, daf ne léegi day fayu. Commencé na ci la commencé nag di menacer nit ñi, di fëgg ay table naan da ngeen di kaj-kaj yi, ay lu fi amoon dootu fi amateeg, dem France di menacer naan ay man du ma tàppet et cetera, di wax ay waxam yoo xam ne da lay wóor ni dafa am ñu nekk ci gannaawam di ko gëmloo ne ko yow waroo dellu ginnaaw, da nga war a dem jusqu'au bout, ñii yaa leen ëpp doole, yaa leen man. Te ndeysaan ñu ngi koy gasal pax. Waaye nag naa leen xamal leen, foofu laay jeexalee. Gis nga Barthélémy Dias, dossier bi ak Ousmane Sonko, ñaar yooyu moo mën a booyal Sénégal. Su jàppee ne mën na cee am ndam, mooy ne réew mi day tàkk. Ñun nag souhaité wuñ ko de. Man je suis pacifique, je suis quelqu'un boo xam ne man jàmm rek laa bëgg. Te président Ousmane Sonko mi nga xam ne moom lañ topp ci wàllu politique, moom it nitu jàmm la. Ñoom nag ñu chaque jour ci diabolisation bi ñu koy def sax, ñu ngi wax ne nitu fitna la ak Barthélémy Dias. Te fekk dañoo am fulla ak fayda. Ñoom dañoo bëggoon président Ousmane Sonko nekk nit ku nooy koo xam ne dañuy Macky Sall day ñëw daal def ko lu mu koy def, mu taxaw di def ay discours en français: «J'ai confiance à la justice de mon pays, voilà, je vais aller répondre la justice.» Xam nga, te waa ji boo defee loolu mu ray la. Ñi fi def loolu yëpp da leen na rey. Ousmane Sonko ñëw déclarer ko la guerre, ne ko nañ dem ci rapport de force, parce que yow xamoo loi, xamoo droit. Oo xale yi ne leen ñëw leen ñu xeex pour république bi, ñu xeex pour la démocratie. Ñu ñëw jàmmaarloog moom, duma ko duma yi métti, gaayam yëpp daw bàyyi ko mu wéet. Moom bu nekkoon nit sax wala mu xam boppam, moom gars yi dafa waroon taxali ko ñoom. Mooy boobu ba léegi mu ngi bàyyi kon ni gars yi, te ñun dañ ko abandonné woon en plein combat. Bi ñu nekkee ci combat bi ba affaire bi tàng, ñëpp daw, ñii dem tukki, ñii dem ay sali, ñii déserté seen kër yi. Ñooñ ñoo ñëwaat nag accaparé waat télé yi di saaga nag. Ñi ñoo ñàkk jom. Non, mosuma gis des gens yu ñàkkee jom comme ñii quoi, ñàkk vergogne. Ba pare ñu ngi la ko ñàkkal xorom, ñàkk xorom boo xam ne kenn nawloowu leen, kenn respecté wu leen, kenn joxu leen cër. Léegi encore une fois, ñun moom suñ sañoon jàmm mooy am ci dëkk ba. Te liñ koy digal mooy li ko dese nii nga xam ne bëriwul, 2 ans yu manqué la quoi, parce que élection yi d'habitude février lay nekk, élection présidentielle 2024. Donc na concentré wu ci li ko dese, jéem a jubóog Sénégalais yi. Gis nga combat yi muy mënee yëpp, ay vente à guerre yi, mu jël ko teg ko ci suuf, bàyyi Sénégalais yi ñu xool ki leen neex ñu tànn ko, te moom mu bañ a bokk ci élection yi. Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, mu ne dina leen sànq pour di leen yàqal, di xeex ak ñoom, mu jël ko teg ko ci suuf, parce que ñooñu ñu topp seen ginnaaw ñoo ëpp doole foofu ñu topp ci gannaaw Macky Sall. Macky Sall ñu waaye di ñi rek ñoo ànd ak moom, te il est minoritaire au Sénégal. Ñu ne dañoo am majorité, ñi dañuy mobiliser gratuitement, te Macky Sall heure bu bëggee mobiliser, il paye de l'argent pour pouvoir mobiliser. Mais Ousmane Sonko naturellement bu waxee xale yi dajaleel leen ma sax, ñu dajaleel ko. 1 milliard bu ko bëggoon léegi da koy am. Xam nga, donc ñooñu dañoo am ay soldats yu leen di xeexal, ñoo xam ne ñoo ëpp doole soldaaru Macky Sall yi. Te bu leen naree sànq, dëkk bi day tàkk, te bëgguñoo dem dans le chaos. Te nag moom, wax dëgg Yàlla, ay intérêt personnel am waru ko gënal Sénégal. Moom dafa ñëw fekk Sénégal nekk Sénégal, mu ñëw nekk quatrième président ba pare, mu ne léegi moom dina yàq réew mi pour bëgg-bëggam. Parce que lan la bëgg? Dafa bëgg a toog ci réew mi éternellement, comme conseiller bi lu mu koy conseiller mooy Denis Sassou Nguesso. Kooku la def parrain quoi, kooku moo koy conseiller: voilà, il faut, voilà, mater toute l'opposition et rester longtemps au pouvoir. Affaire yooyu la koy wax quoi, parce que kooku lu si loolu la nekk. Kooku def na fi, rey na fi ay nit, ah, nekk président ci mandat bu mujj bi, mandat illégal, rey ay nit pour accéder au palais. Il a marché sur des cadavres pour accéder au palais. Kooku Macky Sall taal na suñu avion dem ba Congo Brazzaville, dem fekkee ji prêter serment yam. Kooku kon yow koo xam ne raykatu nit la, du royukaay ci wàllu démocratie. Xam nga, yow nga dem di taal avion wu Sénégal ne da ngay dem fekkee prêter serment yam, te dafa rey ay nit soog a accéder ci palais bi. Léegi nag kooku nag xam naa moo koy jox ay conseil ne ko war nga mën a éliminer ñëpp, toog fa ba mu neex la, ay affaire yu constitution, ay limitation de mandat, nga jël ko sànni fële. Te gis nga bi muy éliminer gars yi, ay ñoom Khalifa Sall ak Karim Wade, xam nga, ak ñeneen ñi nga xam ne moo Mook ñoom du combat, mooy ñeneen ñi may bañ a tudd rek, nga xam ne ñooñu mënaluñ ko dara, man sonaluñ ko, ñooñu du leen def dara sax, da leen di bàyyi foofu ñuy wax rek. Gis nga bu éliminer ponkal yëpp, Sonko rek moo ko dese woon. Ku doon xam nga nan lay def? Day dem Assemblée nationale, utiliser majorité bi, après daal di changer article 27 bi, dindi limitation de mandat bi, toog fi ba doyal ba dee ci pouvoir bi, parce que amatul ko ko opposé. Loolu la bëggoon def. Malheureusement nag Ousmane Sonko moo ko yàqal. Loolu moo ko métti, moo tax nag tous les moyens sont bons pour mu éliminer Ousmane Sonko. Loolu xam naa ne su ko mënoon rey sax dina ko rey, mais xam na ne bu ko reyee moom moo ciy topp. Buñ suulee Ousmane Sonko, Yàlla tere, tusubaar moom tàkkusaan lañ koy suul moom. Voilà, donc nag loolu lañ leen doon defal ci live. Xam nga fekkee wax nañ fi nag wax boo xam ne wax bu métti la, ñu ngi jéggalu. Voilà, ñun ay nit yu jàmm lañ, jàmm rek lañ bëgg. Ki jiite réew mi ñu ngi koy oo ci jàmm, mu delloo soit xelam te xam ne Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Sénégal démocratie la, république la. Li ñu gënal mooy nañ organiser ay élections yu jaar yoon, respecter calendrier électoral. Ku bëgg a bokk ñu bàyyi la nga bokk, bàyyi nit ñi ñuy jàpp di tëj, di utiliser justice bi. Xam nga, bàyyi Ousmane Sonko mu ñuy acharné wu ci kawam di yàq deram. Loolu dañuy sonn parce que nit ñi dañ koy gën a bëgg. Ñoom problème yi ñu fi créé yëpp, bëggoon a sànq Ousmane Sonko, di ko taqal, di yàq deram, dafa tax Ousmane Sonko gën a am succès, nit ñi gën ko bëgg. Koo xam dañ laa jiiñ viol, nga dem élection ñu fal la maire, te bu élection présidentielle amoon suba léegi ñu jaarale ko ci yoon, moom mu gagné. Kon kañ noppal leen seen bopp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.